Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati sunuy kàddu.
Naby Vision.
Nin ko daan defee ak yéen nag ci xew-xewu jamono yi, muy actualité yi. Photo bi ngeen gis muy ki ñuy wax Alpha Ba, nga xam ni bokk na ci ñi nga xam ni dañuy yëkkati seeni kàddu rek di jëmee ci seen mbokki jullit, ndax ñun ay mbokki jullit lañ leen jàppee, teg ko ci alquran, ndax jàpp nañ ne ay jullit lañ, donte nag danaan tooñ seeni mbokki jullit, waaye seenu tooñ àgg na ci dem ba di leen def laneen lu dul ay jullit. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañi loolu ku ko wax nit, moom la nga wax moom la, wala yow ma ko wax te du dëgg, yow yaay loola, ndax wax jala moo la ko yóbbee. Mu bokk ci ñi nga xam ne li may faral di wax, am na ñoo xam dañuy jàng te duñu xam li nu jàng, ñenn ñi dañuy jàng dañuy fàtte. Waaw, njàng nag moom day matériel rek, imma mu jariñ la wala mu lor la. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci jàng ba noppi di ca loroo. Dama ko doon déglu li jiitu màggal gi, mu doon def live boo xam ne xam naa daa mel ne ku doon jéem a woote ngir màggal gi bañ a bari nit xëy na, wala di wane nit ñi daal ni ñun waruñoo dem ca màggal ga, ak di ko sikkal ak nam ko waxee, nga xam ni ñun mënuñu caa jaaraat. Am ñuy dugg ak a bind di wax ni man nangam ak nangam di waxtaan yee tax dematuma ca màggal ga, mooy day fekk koo xam ni maanaam daa bokkul ci màggal gi. Waaye ku bokk ci màggal gi te xam lan mooy màggal gi te dib jullit dëgg-dëggi jullit du wax loolu. Waaye nag la ma ko doon bëgg a tontu lépp ni su màggal gi jàllee dinaa ko tontu, loolu dama koy faf bàyyi, dama koy wax ne ko na déglu revue de presse 5 septembre 2021 23 di mardi.
Naby Vision.
Revue de presse mardi 5 septembre 2023. Alpha, da ngay déglu revue de presse yooyu ñooñu ñoo lay tontu, ndax dafa doon wax xëy na ngir lu yàq màggal gi wala lu tax nit ñi découragé. Léegi nag ba nu xëyee suba, ndax màggal gi la 4 la woon, la 5, revue de presse yépp ak journaux yi, dégg nga, quotidien yépp xëy nañ bind la ca màggal ga. Kon revue de presse yi mooy tontam, ndax xamle nan ni lu ëpp 5 millions daje nañ fi ak li ndox mi bari bari. Loolaat maanaam ku mel ne Moussa Camara na ko dégg, ndax dégg nañ ko mu naan waaw kay da ngeen doon bañ a tontu, léegi ndox maa ngi noonu, fépp a ngay buuj, fépp a ngay buuj. Màggal gu ren gi képp ku ci bind te xam li ngay bind rek, wala képp ku fi mës a ñëw te mës a màggal si rek, xam nga ni maanaam ni mu mel musu ni mel. Donte nag ñoom jéem nañ lu ne, ñii jël na ñuy wax, ñii di jël ci ndox mi tax ñuy wax, ñenn ñi dégg nga sukkandiku ci kaw di def ay live ngir nit ñi bañ a dem, waaye ren li dem musta dem. Waaw, ginnaaw loolu, bu dul loolu da ngay lire Les Échos, nga lire li ñuy wax le peuple, na nga ko lire Grand Place, boo ko liiree moom it dana la wax li mu gis ci màggal gi. La Dépêche, ñooñu ñëpp danañ wax li ci des, li xew ci màggalu ren gi. Kon tontu la ma ko naroon a tontu di ko di xalaat ay aaya ki ahadis, déedéet, jamono moo ko tontu. Waaw, liiral Vox Populi wala Walf Quotidien. Waaw, 17 délégation yi nga xam ne jóge na extérieur ñëw teew si ci màggal gi, yooyu mooy tontul Alpha Ba fi toll nii, ndax jaru ko. Actualité ak jamono moom da nga koy bàyyeeg waa jamono, te li xew ci jamono journaux yi ñi ngi koy bind, ñiy def revue ñi ngi koy wax, kon loolu mooy tontoom.
Naby Vision.
Waaw, ginnaaw ndox mi nga xam ne taalibe yi ñoom xéewal lañ ko jàppe, da ak naka jekk ndox moom xéewal la. Waaw, xëy na la muy def ak yu mel noonu nag, ku ko déggul mën ngaa de jàpp ni xëy na lu mën a yàq màggal gi la, fekk ne luy defar màggal gi la. Ginnaaw accident yi, ñi ci faatu ñi ngi ñaan sunu borom jéggal leen, ñi ci gaañot sunu borom yëkkati leen, ndax barab bu toll noonu nga xam ni ab mënees na ni ab village la ba noppi nekk ñaareelu li gën a rëy ci réew mi ginnaaw capital ba, am xew-xew bu toll noonu nit ñi di fa dem ak ni réew mi doxeek tëli yeeg yu ni mel, loolu faaw ñu déglu ñu ci xaar lu mel noonu, ay accident mënu cee ñàkk. Yàlla na ko fi suñu borom yamale ci accident yi ak ñi faatu, Yàlla yërëm leen, ñi ci gaañu suñu borom saafaral leen. Kon ñu gis ne loolu génn na ci li nga xam ne moom mooy tontu ñooñu nga xam ne ñi ngi doon jéem a defi live ngir jéem a yàq li ci màggal geeg yu ni mel. Xam nga ni loola ku am xel xam ni ñooñu boo leen di déglu sax da nga xam ne ñi xamuñu dara. Waaw, Ndax bi ne suba la màggal it, wax dëgg Yàlla, xam nga ñëpp kin naan Ousmane Sonko, ñëpp xam ko, ñëpp xam ko pas-pasam ci bëgg li mu bëgg ci réew mi. Yàlla dogal na lëkk, defe naa ne ba ne suba la màggal gi ci la bàyyi sax faf la mu doon def. Waaw, 106 détenus yoo xam ne si ñoom it bi ne suba la màggal ci la leen bàyyi. Kon ñooñu moom xaw ma kuy naqarlu màggal gi ak di ko jéem a yàq, waaye ñooñu ñoom defuñu ko. Waaw.
Naby Vision.
Kon ndox met li muy bari bari, ku mel ne Moussa Camara la ndox may bari bari, am na ñoo xam ci biir ndox mi la ñu màggal. Waaw, di def la ñuy def ci biir ndox mi, nga xam ni xéewal lañ ko jàppee. Kon am ndox teewul taalibe yi màggal si. Yooyu nga xam dañ ko doon def ngir xëy na décourager nit ñi. Ki ngay décourager day fekk kooku amul woon courage. Ku musta am courage la ku mel ne Alpha Ba di jéem a décourager. Moo tax yooyu faaw nañ ko bàyyi xel. Te it Alpha Ba, ku mel ne Alpha Ba, li muy wax ci ay lu mel ne jaalibat xaatimatul munaajaat, da ngay indi tazawudu sigar, indi tazawudu shuban, indi nahju qadaa il xaaj yu mel noonu, nga jéem koo tari, jéem koo firi li ci sëriñ bi wax ci wàllu dund ak deeg nekk sunu borom geeg tawxiid li mu ko jàngalee. Bu ko defee yow booy wax da ngay wax kaneen, waaye sëriñ bi moom bu dee ci wàllu tawxiid li mu ci jàngale, da nga gis ku néew ku ci jàngale li mu ci jàngale. Bu fekkee nag def nga dëgg dëgg gëstu ci sëriñ bi laa wax. Waaw, nga xam ne yooyu lim la ci indil bari na. Da nga ko fi naan ñukk nag di jéem a firilu loo xam ni kay wax daa waxut ak yow, waxut it ak ku mel ne yow. Te it ku mel ne yow munta dégg la muy wax, munta xam la muy wax. Moo tax ñi lay jéem a tontu ak di la jéem a indil ay addil la, loolu day bokk ci maanaam ñàkk xam dëgg-dëgg yëf yi.
Naby Vision.
Donte xam nañ ko sax, waaye xëy na seenu mbaax la, waaye ku dégg dëgg-dëgg dana xam ni loolu moom jërul di sonn ci di wax ak Alpha Ba. Ndax bokk na ci yooyu nga xam ni sëriñ bi mi ngi koy sante sunu borom subhaanahu wa taala, di ko sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg, di ko kañ, di wane ni moom ci boppam saa yu agsee ci loolu ñuy wax ak faatu, mi ngi ci ñaan sunu borom ay mbir yu bare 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 bare. Xam nga wax fasliyal jisma xaytu ruuxu faaraxani fil xabri laa tubliyanhu dahra yallaahu. Kookuy ñaan sunu borom naan ko nag ma sàmmal sama yaram saa yu ma duggee, saa yu ma tàqalikook sama ruux ca biir sama biir bàmmeel, nag ma sàmmal sama yaram. Dégg nga, kooku wax na lu leer loo xam ni mën nga koo firi. Laneen la mu wax faneen nag, nga xam ni ba muy wax ñaneen lay wax ak laneen, bu boobaa nag loola kaneen moo ko mën a xam ku bokkut ak Alpha Ba. Kon yooyu ñoom dañuy fekk la leen neex rek ñu ne ca di wax, waaye sëriñ bi li mu bind ci wàllu tawxiid bind ko ci yeneen ak yeneen ak yooyu, ñoom duñ ko jéem a wax. Da ngeen di génne yeneen téere yi, ngeen génne téere yi ngeen xam ne xëy na lam cay wax da ngeen ko xam. Kon yooyu nañ ko bàyyi bu baax a baax.
Naby Vision.
Waaw, kon 18 safar moo demee noonu. Xam naa ne boo dégloo tamit journaux yi, boo ko liiree, déglu revue de presse yi, xam le nan ni li ci dugg ci chiffre d'affaires mat na 100 milliards, 100 milliards. Loolu nag da ngay xool ba xam yow li ngay wooteel ak kuréel gi ngeen nekk ndax mën na noo génnee lu toll noonu, wala ñu mën a woote ndaje moo xam dana dajale 55 millions nit jëm 6 millions, wala boog it ndax danañ mën a dajale mbooloo moo xam dana xëy jàng ci ay kaamili alxuraan lu toll noonu. Te mbooloo moomu tamit ñooy ñi nga xam ni ñooy toog ci at benn bis ñu taxaw bind ci kaamil alxuraan yoo xam ni kenn du ko laal. Mbooloo moomu ñoo fi nekkagum ñoo xam ni maanaam kaamil alxuraan yooyu ñuy bind ci mokkal kenn du ko xool, ay muuma dañ cee bokk. Kon defe naa ni loola bu ko lislam dee wër, du ma ne du ko am de, waaye du yomb. Mbooloo moo xam dañuy jàngal nit ku muuma ba mu mokkal alxuraan mën koo bind wan ko ginnaaw te du ko xool, mbooloo moomu ngeen di jéem a xas ak di ko jéem a yàqal. Kon man li ma ci doon xalaat, doon ko préparer pour ne bu màggal gi jàllee ma tontu ko Alpha Ba, dama koy yabal képp ci revue de presse ak journaux yi quotidiens yi nga xam ni génn nañ le 5 septembre 2023, tontoom foofa la nekk. Moo tax jërul kenn du ko tontu. Naa dañ doon campagne pour jéem a décourager ñenn ñi faf. Màggalu ren gi moom daa mel ne sa live boobu da ko yokk. Ndox meet ni mu ñëwee yoon ci dëkk bi ak bari gi mu bari ba nit ñi di ko tasaare ngir yàq, dafa mel ni ndox mi daf ko yokk, ndax ndox mi xéewal la. Liñ fi wàcce ci kaamil, jàng ko ci ay xasi, def ko ci salaatu ala nabi, sant la ci sunu borom. Sëriñ bi daf ñoom ca ngoon nga dafa tawaat taw boo xam ni maanaam ñi fi mboolem ñi fi nekk ñëpp dañ ci bëgg, dañ ci kontaan. Te màggalu ren gi li fi ñëw ci mbooloo ak liñ leen wan ci image ak liñ leen jéem a tiital lépp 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 daa yokk lépp nag faf.
Naby Vision.
Daa yokk lépp.
Waaw, kon foofu la ñuy yem dinu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.